Ak dundal lu bisi yëpp, bisi Yàlla yëpp, li Alxuraan di wax wa dakkirhum bi ayyaamillaahi, waaye ñun di dundal bisi Yàlla yëpp. Ci loolu nag ñu diggoon leen ab waxtaan woo xamee ne dañ leen waxoon ne dañ ko amal ab plateau. Ni ngi jégalu nag ci retard bi nga xamee ne xaw naa am ci problème mu technique, te waxtaan woo ki ñu ko war a àndal séq ko moom muy maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, di koo xam ne miin nañ ko lool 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 ci dëkk bi, di borom xam-xam, di koo xamee ne yoon wi rek ko ñor, lépp luy ñoŋal yoon wi, lépp loo xam ne luy taaral yoon wi la, ci lay dox, ci lay wax, waaye ngir jàngale jaare ko ci njàngalem Serigne Touba radiyallahu anhu mi nga xamee ne mooy njàngale mu leer mi, mu yàgg bay waaram lool ci lii nga xamee ne ci la nekk. Moom lañ dalal fii tey, kon dañ koy bàyyi mu daal di nuyoo rek, di la wax sëñ maam Cheikh Ibrahima, ñoo ngi lay nuyu, di la siyaare, di la wax déwénate, di la baalu xaq, di la baal.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ginnaaw bu nu santee borom bi, cant ga yell ci moom, julle ca ndawam la Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, dellu di yeesal sunu jaayante ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu. Sëñ Cheikh, nu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér, ndax ak yàggam fi akuk wéram njariñ la ci jullit ñëpp, njariñ la ci murit yëpp. Yàlla na ko Yàlla defal ak bëggam, mu dinu jiite ba doj ami xob. Mbàkke, Yàlla bu ko dara gàllankoor.
Amiin, amiin.
Barke Cheikh Ahmadou Bamba. Kilifa gu baax la, gu mat kilifa, gu jara ñaanal. Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin, amiin.
Sëñ Cheikh Sylla Talib, ñoo ngi lay nuyu yow tim, di la ziyaara, di la ndokkeel ci bis bu màgg bi, di la baalu xaq te di la ko baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu jéggal nu sunuy rëcc rëcc te may nu nu fekki déwén nag, te lépp luñ ci jaamu rek Yàlla na ko Yàlla nangul. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh maam Cheikh Ibrahima Fall, ci kàddu yi am solo yooyu nga xamee ne ubbee nga ko ci di nuyoo bu jotale ak ñaanal ki nga xam ne mooy kilifa, mën naa ne kilifa jullit ñëpp, ndax jullit ñëpp ko jox wàccuwaay ak cër ak dayoo boo xamee ne mooy bi ko suñu borom jox, ndax aw yoon woo xamee ne jaar na ca di liggéeyal maamam, waaye di nekk exemple ci mboolem addina bi yëpp. Képp koo xam ne nee nga ko jàkk wala dégg nga ko rek, kooku royukaay la ci yow, ndax ay jëfinam yoo xam ne war na ko. Sëñ maam Cheikh, ñu génn ci weeru koor tey ji bisub korite bi, te weeru koor bi nga ko waxee muy weer woo xamee ne borom bi moo ko farataal ci jullit ñi, ñu di ko woor, di bàyyi lekk ak naan ci ab diggante ak lépp loo xam ne luy yàqu koor la baa lu koy nëxal. Waaye nag loolu bu ko borom bi digle, day mel ni digle woon na ci hasard bëgg not jaamam tax mu ne leen def leen nangam, déedéet, waaye am na lu tax koy digle la. Sëñ maam Cheikh, lan ak ragal la dëgg dëgg dëgg?
Jërëjëf sëriñ Cheikh Sylla. Ragal Yàlla mooy ndàmb li nga xam ne, wala koom mi nga xam ne, wala daraja ji nga xam ne, wala pouvoir bi nga xam ne, ak noo ko mën a tuddee rek, moom la nit di am, di kiilu fii ci àdduna, di kiilu ëllëg, muy ragal Yàlla. Borom bi nag mel na ne ragal Yàlla bala ko nit a def day éliminer yu bari. Dafa am yooyu sax ci bopp doomu aadama, muy nopp ak i bët ak bakkan ak gémmiñ. Am ay yëg yu muy yëg, muy li ngay dégg muy neex ak li ngay dégg muy naqari, li ngay gis muy neex ak li ngay gis muy naqari, maanaam li ngay Seex ci sa gémmiñ mu neex ak li ngay Seex mu naqari, li ngay dégg, li ngay wax mu neex ak li ngay wax mu naqari. Yooyu yëpp dafa def direct ci xol nit. Nag balaa ragal Yàlla, bët boobu day fexe ba du ci xool lenn lu Yàlla gërëmut. Noppam boobu it day fexe ba du ci déglu dara lu Yàlla gërëmut. Waaye bakkanam yooyu itam day fexe ba maanaam noyyi gi génn ci moom du ko noyyi ci lu naqari Yàlla, ndax gépp noyyi guy génn ci nit rek moo gën a seer maanaam wurus piir. Soo ko noyyee ci lu neex Yàlla nag, bénéfice nga, kiilu nga, waaye soo ko nooyee ci lu naqari Yàlla nag moom jarut ngay laaj. Sëriñ Tuubaa nee na perte nga bu yàgg. Yooyu def direct ci xol nag, da ngay moom bakkan ba noppi not ko, nga xam ne Yàlla dafa bind bakkan yemale ko, wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, waaye nag qad aflaha man zakkaha. Ki texe mooy ki nga xam ne dafa poñe bakkanam, même bu amoon xéewal sax gu doy sëkk du ko jëfandikoo ni ko ko bakkanam sant, day lànk. Damay wax ne dëddu adduna bala ko nit a man day am adduna ba noppi doo ko wan ginnaaw. Ragal Yàlla nag mooy tax nit dem àjjana. Xam nga suñ borom dafa wax ne yaa ayyuhal lazina amanu Kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba ala lazina min qablikum laalakum tat ngir ngeen ragal Yàlla.
La'allakum
Ragal Yàlla nag, Yàlla daf noo xam ne lu métti la, ndax foofu ngay jaar ba ragal Yàlla, éliminer ay nelaw ci lu neexul Yàlla, lekk lu lewadi, maanaam déglu lu araam, xool lu araam, yooyu yëpp nga xam ne bu la dugalee ci biir koor gi rek day bëgg nag nga def nag entraînement nag, ndax lim lay sant xam ne lu métti la. Waaye 30 fan yoo xam ne doo lekk bëccëg, doo naan bëccëg, doo jaxasoo, te xam nañ ne doomu aadama li gën a gaaw ci defar ruuxam mooy mu xiif.
Mooy mu xiif.
Yonent bi sax dafa wax ne yaa maxsara sababi man istataa minkumul baata falyatazawwaj fa innahu aqadu lil basari wa ahsanu lil farji fa in lam yastati fa alayhi bi sawmi fa innahu lahu wijaahun, parce que ay xaati on li sahawa.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi salaa salaam ne yéen mbaxambaane yi, ku ci mat am soxna na nga ko am, ku ko ci manta am nag te baalix deel woor, ndax koor googu ngay koor mooy dagg say bànneex ba, parce que biir bu fees dell saa boo xëyee def ci yenti yabooy ak 5 kiloy spaghetti, kooku moom ci forog ngay jëm.
Nay woor. Waaw.
Yàlla nag xam ne nit balaa mën a àgg ci Yàlla faaw mu xiif. Ya sumtun wa joohun baxdahu shahrun wa xusla.
Wajuun tawilun ba'dahu sax.
Sëñ Tuubaa bi mu leen di melal ci xuqa daf caa boole xiif bu gudd. Xiif day tax nit dellu ci Yàlla. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kullu amali ibnu aadama lahu ila sawm fa innahu lii wa ana ajisi bihi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ana ajsi
Doomu aadama jëfam yépp moo ko moom, waaye man Yàlla maa moom koor te maa koy fayal sama bopp. Pourtant Yàlla moom moom lépp, wante waxin la mooy woor Yàlla rek lañ koy defal.
moom lépp.
Yeneen jaamu Yàlla yépp mën nañ ko defal nit, yeneen jaamu Yàlla yépp mën nañ ko defal nit, mais bàyyi lekk bàyyi naan te am loo lekk am loo naan te xam ne kenn gisu la, nga bàyyi ko, xam ne kat Yàlla boo ko gisul tim mu ngi lay gis. Al ihsaanu an taabudullaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Nga xam ne Yàlla moom innahu yahlamu jahr wa ma yaxfa, tayit inna Allaha basirun bil ibad.
Wa yaqa bima ta'mal.
Nga xam ne kat amul kenn ku lay gis, waaye Yàlla mu ngi lay fuglu. Nga ne ah frigidaire baa ngi fees naa ko ñam, ndox maa ngi nii, waaye du ma lekk du ma naan. Kooku Yàlla rek lañ koy defal. Moo tax Yàlla ne man maa koy fay, te bu ma koy fay tim ni ma toll laa koy fayee. Kullu amal ibnu aadama lahu illa sawm fa innahu lii, parce que li mu bëgg nga def ko mooy ragal Yàlla. Ndax sëñ Cheikh, nit bu ragalul Yàlla du dem àjjana. Àjjana xam nga moom la ñëpp bëgg, waaye ku ragalul Yàlla doo ci dem.
Waaw.
Innal muttaqina fi jannatin wa nahar, inna lil muttaqina mafasa. Benn ngi noonu. Kon ku ragalul Yàlla doo dem àjjana. Wàlli yu gi ngay dégg nga xam ne ñu ngi koy jiiñ ku ne, kenn ku ne nan diw wàlli yu la, pourtant ku ragalul Yàlla du doon wàlli yu. Koo gis ñu ne la kii nituk Yàlla la, te nga gis ko muy mooy Yàlla yi Yàlla tere yépp mu di ko def, ba noppi ñu ne wàlli yu la. Déedéet, wàlli yu moom du mooy Yàlla, te it nit kenn du ko topp ci mooy Yàlla. Nit kenn du ko topp ci mooy Yàlla. Moo tax nangam da koy def waaye da koy nëbbutoo, waaye nituk Yàlla la. Yàlla nee na lànk naa, ndax maanaam wàlli yu mooy ki méngoo Yàlla. Wàlli yu borom bitig bi moo méngoo marchandise mi, sàmm bi moo méngoo gàtt yi, borom kër gi moo méngoo surga yi, waaye nituk Yàlla kii moo méngoo Yàlla.
Awliyaa ulaay. Jur gi.
Moo tax suñ borom ne wa maa kaanu awliyaa inna awliyaa illa al muttaqun. Kenn du doon nituk Yàlla te ragaloo Yàlla. Kon nit du dem àjjana te doonut te ragalul Yàlla.
Ku ragal Yàlla.
Nit du doon nituk Yàlla te ragalul Yàlla. Mu desaat beneen nag, nit du am teraanga mukk ci Yàlla. Li ñu tuddee teraanga, teraanga mooy nga wan ne kenn maa la gën wala kenn nangu ne yaa ko gën, loolu ci ragal Yàlla. Is ak xam nga sëñ bi ci xutba yi mu def ci ñaari yi di sax, laa tutlubul karama bi xayri taqwa fa innal karama, parce que teraanga dëgg dëggi teraanga ak dëgg dëggi karaama, xam nga teraanga mooy karaama, te dëgg dëggi karaama du naaw ci jaww ji, du ferankulaayu ci asamaan si, du ñaan Yàlla nit mu dee, du tëkku nit, du xuggaliku, du yooyu yëpp, du xonqali bët, du fuuftandiku, yooyu yëpp du karaama.
Kon teraanga ñun niñ koy dégg bokkut ak loolu. Taqu bi taxee taqu huwa taqu.
Karaama dëgg-dëgg mooy sax ci jub te bañ a dëng daay. Fastaqim kama umirta. Sëñ Tuubaa de habli istiqaama xinil malaama habli karaama bisil, maanaam dëgg-dëgg karaama mooy sax ci ragal Yàlla ak sax ci jub.
Lil malaam. Xanaa loolu mooy xat ba
Qul amantu billahi summa staqim la Yàlla yonent bi waxoon waaja, neel gëm naa Yàlla te sax ci ak jub.
te sax ci njub.
Dégg nga wax bi? Kon nit du mën a am teraanga mukk te ragalul Yàlla. Te teraanga dëgg dëgg teraanga du soppi xaalis, du naaw, du yooyu yëpp, waaye mooy sax ci ak jub, mooy ragal Yàlla.
Mooy ak jub.
Te moo tax sëñ Tuubaa ne is akramu ibaadu indallahi aksaruhum taqwa bil istibaay.
Macha allah. Taxoon bi lastibaay, macha allah.
Yàlla kat ka gën a tedd ci moom mooy ko gën a ragal, parce que aaya ba lay firi. Inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jahalnaakum suhuban wa qabaila li ta'arafu.
Shu'uban Inna akramakum inda Allahi atqaakum.
Waaye nag atqaakum jeex na. Alif lam mim zalikal kitab laa rayba fii hudan lil muttaqin.
Lil muttaqin.
Boo jàngoon Baqara ba mu jeex, Nga tàmbalee Bàqara ba minal jinnati, nga def ko ñaari rakk sëlmal te boole woo ci Fatiha. Boo ci amul dóori Yàlla doo ci am ngërëm. Déedéet, parce que Fatiha bi nga bàyyi dafa am lu ca ñor Yàlla, mooy ihdina siraatal mustaqim. Dégg nga wax bi? Kon loolu mooy li nga xam ne moom la nit di am ci àdduna, kii lu muy ak ragal Yàlla. Nit bu ragalul Yàlla du dem àjjana, du doon waliyu, du am karaama. Waaye des na leneen. Gis nga fi ne loo baax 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 ak yërmandi Yàlla ji li muy yaatu yaatu yaatu, Yàlla du ko jox ku ko ragalut. Wa rahmati wasihat kulla shay'in.
Fa sa aktubuha lillazina yattaquna, lillazina yattaquna.
Waaye nag fa sa uktubuha jeex na. Yàlla kat nee na yërmandeem ji lu yaatu la, waaye dafa mel ne da koo jombaliwul kenn, waaye daa seetee nag duma ko bindal lu dul ña nga xam ne dañoo ragal Yàlla.
Ku ragal Yàlla.
Kon nit ki tàllal ay loxoom fajar di ñaan yërmande Yàlla ak maanaam nangam ak nangam, ah yërmande Yàlla yaatu na de. Yaa ngi dégg, inna rahmatullahi qaribun minal muhsinina.
Muhsinin
Waaye nag minal muhsinina mooy fa sa uktubuha lillazina yattaqun, mooy ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla.
yattaquna.
Ndax nit mënta doon muhsin ba noppi te ragalul Yàlla. Dégg nga li ma la wax ba
Xanaa loolu ma inna laa yuhibbu allazina taqaw wallazina hum muhsinuna.
jeex na. Xam nga Yàlla toujours day jël aaya di ko firee aaya, te loolu sax si Abdul Ahad Mbacké radiyallahu taala anhu daana ko def, da daan jël aaya firee ko aaya, ndax alxuraan complémentaire la. Day wax fii ndax Firawna gisoo fenn fu mu ko dugalee sawara, waaye day wax ne ñi nga xam ne kat nangam ak nangam ñoo ñëpp ña nga sawara, bu ko defee Firawna dugg.
Fi dugg ci biir.
Bu ko defee léegi gis nga bu fekkente ne it da nga bëgg àdduna, bëgg am loo dugg génn ca, bëgg bëri wërsëg, ah wërsëg wi nit ñi xii tiitaroo nga xam ne dañ ko bëgg a bëri le, lépp ragal Yàllaa koy joxe. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu la yahtasib.
Yaj'al lahu.
Dégg nga wax bi? Kon loolu mooy ragal Yàlla. Mu doog a des nag léegi weeru koor wi nga xam ne moom lañ doon entraînement ragal Yàlla. Waa ndax day jeex rek weeru Yàlla woo xam ne fas maanaam fexe nga ba say bët xoolut lu naqari Yàlla, say nopp dégluwut lu naqari Yàlla, lekkoo lu lewadi, yaa ngi sarxe, yaa ngi julli guddi, yaa ngi sujoot, yaa ngi ñaan, yaa ngi jaamu Yàlla, yaa ngi dimbale ay néew ji doole, yaa ngi joxe aw ñam ba weer wi jeex. Waaye wax dëgg Yàlla nag mbokk, am na ñoo xam ne tey fajaruk tey julli wuñ ko. Am na ñoo xam ne tey
Te koor gi bu xëdd daan jot ñëpp jug xëdd.
dañ parce que dañuy bëgg a xëddaale parce que bi ngay xëdd dañ naan 10 minute des ci jàpp ñu doog a bàyyi lekk. Léegi lekk googu ñuy def a tax ñuy jug di julli, waaye defuñ ko ngir Yàlla. Tey ji nga xamee ne maanaam kenn du ne jug leen waaj, tey jii bi nga xamee ne kenn du ne jug leen waaj, gaa yooyu kenn du leen gis ñu jug julli.
Loolu xanaa looyee dégg si yi la moom.
Te waroon na tey bu koor gi jeexee mu bàyyi ci yow jeexit, jeexit ji Yàlla ne woon
Loolu da koo xam ne bis bu njëkk bi yow la nga doon def ci biir weer wi yëpp, bis bu njëkk bi defoo ko, xanaa mooy yow examen jàlloo yow kii lu woo.
Jàlloo, parce que woor du bàyyi lekk ak naan rek. Sëñ Tuubaa lu mu wax, am na ñoo xam ne maanaam xiif ak mar rek lañ am ci seen koor gi, waaye amuñ ci dara, parce que xëdd, tëdd, yeewu, ndogu, loolu du woor.
Dañ cee am. Yeewu dog. Subhanallah.
Am nañ gaa yu bëri loolu la ñuy def, nga xam ne jàng alxuraan a ngi fi, istixfaar a ngi fi, salaatu ala nabi ngi fi, dimbali ku sonn a ngi fi, yooyu yëpp nga xam ne yoon salaatu salaam day wax ne, wala ci gaa yu baax yi kenn dafa wax ne dafa jéppi ñaari nit, ki weeru koor ñëw ba dem te Yàlla jéggalu ko ay bàkkaaram, ak ki dund ak ñaari waajuram te Yàlla mayu ko àjjana. Ñooñu da leen a jéppi. Mais wax na dëgg, weeru koor weeru promotion la, weeru examen la. Kon waroon na bu weer wi jeexee rek mu bàyyi ci yow jeexiti ragal Yàlla ji Yàlla ne woon bu ma naan leen woor leen dama bëgg ngeen ragal Yàlla. Bu ko defee la nga doon def bi weer wi ñëwagut ba ci biir weer wi, léegi loolu doon continuité. Ndax asalawatul xams wal jumaatu ilal jumaa wa ramadaanu ila ramadan mukaffiratun lima baynahunna isijtunibatil kabair. Yonent bi nee na, maa ngi ñëw, yonent bi nee na julli juróom, àjjuma ak moroomam, julli juróom, àjjuma ak moroomam, weeru koor ak ba weeru koor wa delsi, day far mboolem bàkkaar yi nga defoon yépp ci kaw nga bàyyi bàkkaar yu mag yi.
Bàkkaar yu mag yi.
Waaw.
Ah, sëñ maam Cheikh Ibrahima Fall, bàkkaar yu mag yi moom mooy bàkkaar nit ñi def naa li ñuy def kus néew ay bàkkaar yu ndaw la xanaa.
Waaw, loolu nag sëñ Cheikh lu am solo la, ndax nit ñi xàmme wuñ bàkkaar yu mag yi ak yu ndaw yi. Ndax am na ci lu yonent ba
Waaw, ndax ay njabar ak ay rey nit ak naan sàngara ak yooyu noonu xanaa loolu leen jàpp ak bokkaale.
bokkaale Yàlla. A sihru mooy njibar, maanaam woor ba noppi dem seeti koo xam ne danaan la suba nangam dana am, wala nga woor ba noppi dem di seeti koo xam ne lam lay wax dara nekku ci alquran ak sunna. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne dem nga ci ab njibar mu wax la dara lu jëm suba nga gëm ko, weddi nga li ma Yàlla yónni. Te njibar ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Am na ñoo xam ne dañuy woor ba noppi di njibar.
Waaw, Alxuraan neen wala yuflihu saaxiru haysu ataa.
Ay so ata dégg nga, ab njibarkat sax du texe la wax. Dégg nga, rey bakkan te tay ko ci lu dul Maanaam l'islam reylu ko ñu rey ko. Waaye yow yaa ko rey rek te tey ko. Ñaata nit ngay gis ñuy rey nit ci physique ak di ko rey ci indifféré, maanaam dem jàpp nit liggéey ko ba mu dee, wala nga xiram ko ba mu dee, reyoo ko directement waaye indirectement nga koy rey. Am na ñoo xam ne jëluñu paaka di ko jam nit, waaye ku faatu ñoo la rey.
Waaw, loolu wér na moom.
Te rey
ba pare bëgg nag di julli, ba pare bëgg di julli di woor ak yëpp rek nekk àndandoo ak julli ñi.
Des na beneen fen nag ak seede aw fen, di fen ak seede aw fen ci bàkkaar yu mag yi la
Fen moom xanaa Yàlla boolewu ko ci bàkkaar yu mag yi nag xanaa.
Xanaa kay Xawlu sóori saxadut sóori yëpp ci bàkkaar yu mag la bokk.
ci la bokk.
Seede ko rek, maanaam sëñ bii di la wax lu du dëgg nga yëngal sa bopp, ndax yëngal gi nga yëngal sa bopp di ko wax ne wax nga dëgg, loolu waaw juñ yelu la.
Ah, kon ki ñi toggoo bàkkaar yu mag yi bëri nañ de, kon Yàlla yan bàkkaar lay jéggale?
Ci bàkkaar yu mag yi la. Mu des beneen, xas gor su jigéen, xas ful muxsinaat, gor su jigéen joo xam ne xaafilaat dafa sàggan, maanaam jabari jàmm romb la rek nga ne diw day mooy Yàlla. Ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Ku ko def dañ la war a dóor 80 yar.
Waaw.
Ah, daw ci xare, jëw weeru koor gi ñaata nit ngay gis ci biir koor gi ñuy jëw, te jëw ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Ah.
Ah, li de war na moom, yàlla na moom nit ñi xam ko bu baax a baax a baax.
Jëw ak ngóor jigéen ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Lesbienne ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Naan sàngara ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Sàcc ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Lekk riba ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Lekk riba ci bàkkaar yu mag yi la bokk.
Maanaam yi ngay wax yii yëpp de daa mel ni moom suñu jamono ji bu ñu xool da ko fees dell moom.
Léegi nag sëñ Cheikh Sylla Talib, yii la nit ñi def ci biir koor, te yonent ne woon asalawatul xams wal jumaatu ila al jumaa wa ramadaanu ila ramadan mukaffiratun lima baynahunna isijtunibatil kabair. Ci kaw nga bàyyi bàkkaar yu mag yi, waaye bàkkaar yu mag yi la nit ñi def. Kon fuñ jëm? Kon ragal Yàlla dafa waroon doon loo xam ne saa buñ génnee ci koor gi.
Léegi bu fekkee day far bàkkaar bi, bu fekkee bàyyi nañu mag yi te ñoom yu mag yi la ñuy def, kon Yàlla lan la leen di faral?
Dara. Mooy koor gi ragal Yàlla giñ ci waroon a jëlee, ñoom dañ koo déggut. Dafa doon modèle ba noppi ñu def ko moddu. Koor modèle la, gaa yi def ko moddu. Moddu bi mooy lan? Nañ naafila ji ñu groupe loo. Ñee yor seeni kurus, jigéen ña muuru yor seeni sijaada, góor ña taal seeni oto, ñu ne jumaa ja lañ jëm. Buñ ñëwee reer, naan seeni bisaab, naan seeni nangam, yor seeni kurus. Waaye taxut ñu bàyyi jëw, taxut ñu bàyyi fen, taxut ñu bàyyi njibar, taxut ñu bàyyi sàcc, taxut ñu bàyyi carte, taxut ñu bàyyi lekk riba, taxut ñu bàyyi yooyu yëpp, taxut ñu bàyyi ko. Mais vraiment loolu mënta ànd ak Yàlla di la may ak ragal Yàlla ci biir koor wala mu di la jéggal.
Déedéet.
Loolu nit ñi dañ ci war a bàyyi xol. Kon Yàlla, ragal Yàlla gim nu wax ne moom ngeen di jëli ci koor, dañ ko war a entraînement, fexe ba boo doon fenit nga ne man koor gi di ñëw daal fas yéene naa moom danaa bàyyi fen, lu ma waxati rek dëgg lay doon. Boo daan lekk lu xaraam nga ne fas yéene naa kat ni ma ñàkke woon jom daawuma liggéey, topp rek di xaaraa naka ñaanaatoo ko yelwaan, dana dem daani sama doole. Ndax wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xayri wax bi. Sëñ Tuubaa nee na fàggulu lew dafa doon farata ci ab jullit. Fàggulu lew dafa doon farata ci ab jullit.
Ndax nit ki doylu te daa dem di fàggu ji lu lew.
Ah,
nit ki mënta doylu mukk lu ne day fàggu lu lew.
Waaw. Xam nga fàggulu lew mooy nga fexe ba li ngay def ci sa biir, di ko def ci sa biiru njaboot, mu doon lu leer naññ loo xam ne bu ëllëgee bu la suñ borom taxawalee ne la alal ji nga am kat bala ngaa jéggi siraat danaa la laaj foo ko jëlee ak foo ko dugal. Laa tazulu qadama abdin yawma alqiyama hatta yusala an arbahin an umrihi fi ma afna. Sa dund lañ lay njëkk a laaj ci lum jeex. Waa kon waxambaane woo xam ne dundam gépp da koo jeexal ci taxawaaloo ñaan ak xaaraan, te am doole yi mën a liggéey, am doole yi mën a dem jaayi jën, wala mu dem teefonke ji ca daral ga, wala mu dem gasi ay kàmbu, wala mu dem servi ji maçon, wala mu dem defi bépp liggéey boo xam ne Yàlla gërëm na ko ca lam cee jëlee, dana doon lu dagan lu mën a def ci biiram, dundale ko ak njabootam, mu dëkk ci tàllal loxo moroomam gorom di ko ñaan ba noppi. Kon kooku déggul koor. Nga ne man kat fas yéene naa koor gi balaa del si déwén danaa dem léegi di daani sama doole, di dimbale sama bopp, di dimbale samay waajur. Daan naa jëw, danaa fexe ba koor gi danaa ci téye sama làmmiñ, du ma ci xas kenn, du ma ci jëw kenn. Yooyu bu ko defee ba mu jeex nag, ba koor gi jeex nag, bu ko defee léegi yaa ngi entraînement nag, bul bàyyi nag, continuer. Mu des nag ña nga daan dimbale néew ji doole yeeg yeneen yeeg yeneen.
Ci loolu sax ci la ñuy ñëw, sëñ Maam Cheikh Ibrahima Fall, ak waxtu wi ni nga xamee ne mi ngi dem. Maanaam koor liñ ciy jëlee, ndax buñ gisee koor bu ñëwee nit ñi dañuy sawar lool ci jaamu Yàlla, dañuy sawar lool ci def lu baax, di ko xëntewoo, di ci soññe, di ci def seen alal, ni ko doon di def ay jaamu Yàlla. Ñi ngi jàng alxuraan, ñi ngi wérd, ñu gis ni ko Sëriñ Mountakha dundale fii day fees dell, nit ñi di joxe aw ñam. Ndax loolu moom dañ koo def ngir koor rek, wala daa war di wéy, daa war di continuer, maanaam jikko yooyu ak dox ay mbokk ak yu mel noonu?
Xam nga gaa yu bari nag, na ma Yàlla jéggal, diinay naar lañ yor.
Ah, diinay naar mooy?
Naar moom weeru koor lay doon jullit piir. Man mi dem ci réewi naar yi, xam naa ne naar moom weeru koor rek lay doon jullit piir. Su la weeru koor fekkoon ci réewi naar yi, lépp lañ lay defal. Ñoo lay jox ndogu nga lekk ba regg, ñoo lay jox nga naan, lu ñu wax jooy, ca jàkka ji la ñuy dëkk, fa la ñuy fanaan. Waaye bu weeru koor wi jeexee nag, man nga cee dajeeg nit sax mu jóge ca baar ba. Loolu nag dafa mel ne dañ koo wàll waa Sénégal. Sénégal bu weeru koor ñëwee da nga gis nit ñi am mbaax goo xam ne wax dëgg Yàlla bu continuer woon léegi tey ñuy nuyoonte ak malaaka yi, ndax dañuy dimbale néew ju doole yi, di leen jox ab dundu, yalwaankat yi, sëñ daara yi, jàngalekat alxuraan yi, imaam yi. Am na ñoo xam ne seen alal dañuy indi ci jumaay Tuuba, am ñoo xam ne ñu nga yët seeni sëriñ, am ñoo xam ne ñu ngi topp daara yi di leen dimbale, di bernde dongay daara yi, di leen toggal ay ndogu, di jàpp sëñ daara yi di leen jox ay enveloppe ñu di ci ndogu. Yaa ngi dégg, néew ji doole ya ca sancaan ya, ñu leen di jëndal ceeb, di leen jëndal pepp, di leen jëndali glace, di leen jëndal lépp, di leen jëndal ay bëy, di jënd ay nag di ko rey ngir ñi di ko def ci korite gi. Waaye dafay mel ne bu koor gi jeexee rek, loola dafa mel ne ci koor gi rek lañ leen ko santoon, bu koor gi jeexee moom jeex na.
Te fekk na day loo xam ne daa war a continuer.
Daa war a continuer. Xanaa xamu ne sëñ Seex, aaya yi njëkk a wàcc ci koor, booba koor doonul far force, ku man na nga woor la, ku manut nga lele. Jële nañ ci Salamata ibnul Akwa radiyallahu anhu, mu ne ñaareelu at ci Madina lañ farataal koor, waaye aaya yi njëkk a wàcc muy wa ala allazina yutiquuna fidyatu taamu miskinin fa man tatawa xayran fa huwa xayrun lahu wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamun. Nee na aaya bii bi mu wàccee booba ku man woor la, ku mënut lele booba, waaye koor du far force.
Nekkutoon force.
Waaw, maanaam ki am lum lele bu ko neexee mën naa bañ a woor, ku mën a woor nag moo gën. Aaya bi ko man suuxal nag mooy sahru ramadan allasi unsila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda wal furqan fa man sahida minkum sahra falyasum. Kon aaya bi moo man suuxal bee, waaye bee moom ci lim doon wax rek mooy ku mën na nga lele, ku mënul na nga woor. Ku mënta lele wooral, waaye ku am doole yi mën a lele nag bul woor.
Nga xam ne daal daa bokk.
Kon xoolal joxe ñam ni mu amee importance ci l'islam. Waaye bu koor gi jeexee, néew ji doole yi ba nëga ni seen loxo, li si Ahmad Rafaay di wax ne dafa jot seen ginnaaw, parce que nit ku loxoom jot ginnaaw mooy koo xam ne nit ku yooy lay doon, ku laccax, ku ay siditam tàlli ko, waaye am siggi lagg moo xam ne biir ba dafa rëy, dënn ba rëy, ay mbaggam rëy, mu lekk ba regg, kooku loxoom du jot ginnaaw. Waaye kiñ naan loxoom jotut ginnaawam mooy xiibon bi. Kon xiibon boobu bu koor gi jàllee tim, waaye lam doon dundee ca koor ga tey la ko gën a soxla. Kon continuer lu baax la nga doon def, di leen jox ceeb, di leen jox pepp, di leen jëndal ak ndawal, te Yàlla rek tax, continuer nga di ko def, ndax Yàlla miy fay ci weeru koor moo nekk ci weeru koor yi.
Moo nekk ci weer yëpp.
Moo nekk ci weer yëpp. Te lu baax moom ci weeru koor baax na ci, waaye baax na jamono ju ne, ndax Yàlla mooy fay, te Yàlla moom fa saa boo defee rek mu fay. Kon nag ñi doon def lu baax ci weeru koor gi di ko defal néew ji doole yi, maa ngi leen di ñaan lillahi wa rasuli, nañ continuer di ko def, ndax ku nekk xam ne ne jamono ji ñu toll nii jamono ju naqari la. Kuy borom kër te doo fonctionnaire, doo commerçant, jàppoo ci lu dëgër, xam nga ne dépense moom problème la ci néew ji doole yi. Kon képp ku leen doon dimbale te Yàlla rek tax, dee leen dimbale te Yàlla rek tax, ndax Yàlla miy fay weeru koor mooy fay ci weeru sawal. Loolu lay conseil ñi nga xam ne ñoo doon def lu baax ci weeru koor.
Incha Allah. Bu ko defee sëñ Maam Cheikh Ibrahima, foofu tom boobu moom leer na loolu, am na solo. Maanaam jaamu Yàlla yi nga xamee ne nit ñi dañ koy def yemul rek ci weeru koor, waaye dafa war di wéy ba ci biti weeru koor, sawaal, sul qaada, sul hijja, muharram, safar, rabiul awwal, rabiul saani, jumaada jumaada saani, yëpp rek ba ci saxbaan nag yëpp daa war di wéy, wër na yem rek ci weeru koor.
Suñu borom dane inna iddata suhuri inda llahi isna ashara shahran fi kitaabillahi yawma xalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurum zalika diinul qayyim. Fukki weer ak ñaar rek la. At mi moom fukki weer ak ñaar la. Foo fi defee lu baax nag Yàlla gis na ko. Ñàkk a def daa la bon. Man ko te defoo. Ndax kat Sëriñ Tuubaa dane doomu aadama yii la am: boppam, ay bokkam, alalam, jëfam. Daal ne say bokk, sa jëmm, saa bu ruugi dañee ñàkk nga sa bopp. Sëlëm ko moom saa boo ko déggee sëlëm leen. Xanaa xam ne malaaka yi jël si roogi, ku leen gis dootoo xef. Sëlëm rek.
Loola waral ñuy sëlëm ñu néew yi.
Dañ lay sëlëm rek, Yàlla na yeex. Waaye nit moom saa bu déggee sëlëm leen ko, ñàkk na boppam.
Lu fa des ay bokkam.
Ay mbokkam.
Buñ ko yóbbee du fanaan ci kër gi de.
Déedéet.
Ca armeel lañ lay fanaanal yi. Néew moom kenn xajuwut ak moom. Kër gi donte 100 millions nga ci def, boo faatoo it moom ca margo ba ngay fanaan incha allah.
Margo ba.
Ngir lan? Da nga leen di xatal. Ab néew la kenn bëggut a dëkkal. Donte yaa leen doon joxel dépense, donte yaa leen yoroon, donte yaa leen doon dimbale, boo faatoo tàkkusaan lum guddi guddi say bokk ca margo ba lañ jëm ak yow. Nga dem ñu fanaanal la fa. Buñ xëy xam nga lu ñuy defa? Wut am ndéem fee tuuti ak tuuti sam-sam, xubbi la, sang la, sang la, tegal la imam bi mu jullee la, ñu wàqe pax su tuut na la ci meng, dal di suul, jëw la ëslëf. Waaw, gars yi buñ la suulee ba noppi faaw ñu jëw la de.
Jëw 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 bi.
Waaw, lim yoroon ci alal waaye du sarax gumba, du tànk gaana, du nitug dara.
Loolu de musiba la.
Waaw, xaw ma bu demee lu muy wax malaaka yi, bu ko yàlla laajee ci biir bàmmeel sa alal ji loo ci def, xaw ma lu ko yàlla wax. Ku bëggoon jigéen la. Waaw, moom de baaxoon na lool waaye daawut wax dëgg. Dañ lay jëw de noo mel. Boo duggee ci biir bàmmeel bu la gaa yi jëwee ba noppi suul la. Léeg-léeg nga gis ñu suul nit ba noppi na ak bëggoon Sëñ Tuubaa, ak bëggoon alxuraan, ak doon ab taalibe, ak ñeme woon hadiya.
Ci
Waaye léeg-léeg ñu rob nit ba noppi ne wallahi al asim, xaw ma lu alal di jariñ, du sarax gumba, du tànk gaana. Waa këram gam yor sax duñ lekk duñ naan.
Loolu moom musiba la.
Gaa yi buñ la robee ba noppi dañ lay jëw as lëf. Léegi buñ la robee nag ba dellusi ci kër gi, daal di lekk nàkk gi.
Mu ñàkk ay ñoñam.
Nàkk moom ñi koy lekk dafa mel ne nàkk daa neex ci ñoom. Gisoo gaa yi buñ robee ba ñëw ni ñuy lekkee nàkk gi, mel ne maanaam buñ lekkut nàkk gi waa ji day dekki. Am na ci ñooñ dañoo jàpp ne xañ na buñ gaawut lekk nàkk gi waa ji dana dekki fekk leen ci kër gi.
Ëpp naa wax.
Waaye gis nga bu loolu jàllee ñàkk nga say bokk. Lu fa des?
Sa jëf.
Sa alal.
Sa alal, waaw.
Sa alal nag buñ miraasee ba ku nekk jël wàllam, ñay yàq-yàq, ñay noos noos, ñay sabote sabote, ñay jaay jaay, ñay foofo, kenn ku ne def la la soob ndax moomatoo.
Te sax jëf dañ cey def day jeexalaat ci yow ndax yow yaa leen ko bàyyil.
Waaw.
Te boo leen bàyyilee alal ju gàññ ju ne gàññ te yoroo leen woon ñu def te lu dul noona, yow da nga ci sa responsabilité dañu am.
Ah, da am ci responsabilité. Mooy li ma doon wax rek, wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika hatman maqdiya. Balaa nit a jéggi siraat faaw ñu laaj la ñeent yooyu: sag dund ci loo ko jeexal, sag waxambaane, wa an sababihi fii ma abla, wa an maalihi min ayna iktasabahu fi ma anfaqa. Sa alal foo ko jëlee ak foo ko dugal, foo ko jëlee ak foo ko dugal, dañ la ko laaj. Moom bu lewee ba lew, bu lewee ba lew, xisaab la. Bu lépp le bu doon ay milliards ba noppi lew, xisaab la, dañ koy réglé. Bu lewul nag xiqaab la, waliyaasu billah.
Iliyaas billah.
Moom benn neexu ci. Bu lewee, bu bëree ba noppi lew, daañ ko réglé dërëm për dërëm, benn bu ne foo ko jëlee ak foo ko dugal. Ma yàlla kat li maa ko bay ba mu sotti, mu ne waaw mbay mi de lew na, foo ko dugal? Nga ne maa ko carte, fi nga ko dugal lewut. Yàlla lii kat maa ko carte, ñu ne waa lewut de, foo ko dugal? Nga ne maa ko tabaxi jumaa. Ñu ne waa jumaa ji de moom jumaa rek lay tudd, ko fa julli am nga jumaa, waaye nu mu toll ci diisaay moom daañu la ko yen ci biir jaxanama.
Iliyaas billah.
Kon daañu la laaj foo ko jëlee ak foo ko dugal. Kon ñàkk nga sa alal. Lu fa des moo tax sëñ Fallu Mbàkke radiyallahu taala anhu mu baax mi nga xam ne dafa déggoon wolof, dafa wax ne jëf mooy xaritu benn bakkan. Da nga dégg nit naan diwéy sama xaritu benn bakkan. Sëñ Fallu ne déedéet, jëf mooy xaritu benn bakkan, ndax moom bu gaa yi robee ba wàññiku lu ne nag daañu la ko seedeel ci biir almeel yi.
Ndax moom du la ba.
Dana gis ñu daanu, am ñu jooy, am ñu yuuxu, am ñu wax lu ne, waaye kenn du fa nangoo fanaan ak yow.
Déedéet.
Ñi waroon dañuy war dellu, ñi tànku woon dañuy tànk dellu,
Dañ daa wooy xaritu benn bakkan yëpp dem fanaan seen lal.
ñéppay dem, kenn du fa toog ak yow. Bu timis ji tàmbali sax nga gis gaa yi tàmbalee génn, kii dénkaane sax bala noppi gaa yi génn nañ bu yàgg, bala fa yàgg yàlla. Bu ko defee nag buñ la wanee 7 meetar nga jug dekki, jëf ne la man de moo xam ju baax laa, moo xam ju bon laa, maay sa xaritu benn bakkan, maa ngi nii taxaw.
Du ma dem bàyyi la.
Kon kay yaqul ibnu adam maali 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 wa hal laka min malik. Yonent bi nee na doomu aadama mu ngi ngaf ngafi naa sama alal sama alal. Mu ne ko ndax yow am nga alal?
Déedéet.
Li nga ci lekk rees na, la nga ci soloon ràpp na ba nga sànni ko ci sën ba, li nga ci jiitaloon ci sa bàmmeel ma nga fa toog di la xaar. Wa ma siwa zalika fa saahibun wa tarikuhu linnaas. Lu ci dul la nga jiitaloon ci sa bàmmeel da nga ko fi bàyyi nit ñu doon ko. Kon jëf rek mooy li am solo. Alal ji jaamu ci yàlla, liggéeyal ci yàlla, bu ëllëgee boo faatoo fekk ko ci sa biir bàmmeel. Tabaxal ay jàkka, dimbaleel jàngalekat yi alquran yi, dimbaleel daara yi, dimbaleel jumaa yi, dimbaleel néew ji doole yi, dimbaleel ñi xiif, dimbaleel baayo yi ak jirim yeeg miskin yi.
Macha allah, jërëjëf.
Dégg nga wax bi? Ta bi ñuy lim léegi ci bàkkaar yu mag yi, lekk alali jirim da cee bokk.
Macha allah. Oh, loolu la bëri na loolu léegi moom.
Am na ñoo xam ne seeni jarbaat la seen bàyyi dee, ñu bàyyi leen fi xaalis, ñu ne dañ koy téyel seen jarbaat yi bañ màgg muy ay milliards, lekk nañ ko. Ñenn ñi ne ay millions lekk nañ ko.
Di ko takke soxna ak tabaxi kër.
Te lekk alali jirim ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Dégg nga li ma la wax baax? Kon jëf rek mooy li compte. Kon weeru koor waroon nañ cee jànge maanaam defaru, ndax sport la.
Bu fekkente ne nit dafa dugg ci saal di jàng karaté ba def fa 6 weer, waay waay, xanaa danañ ko jox benn ceinture sax, ne ko ceinture bii nga amee ci li nga doon def. Xanaa nit yow mii booy jàng diine daañ la jox benn sahada ne la ibtidaaiya la wala sanawiya la wala nangam, daañ la jox benn diplôme ne la lii nga am ci li nga doon def. Kon weeru koor bu ñëwee ba dem, nit ki ko doon def war naa yëg ne moom am na lum soppi ci moom. Benn ci bu doon fen mu bako, buy jëw mu bako, buy lekk riba mu bako, buy taxawaalu mu bako, buy naan sàngara mu bako, buy fen mu bako, yooyu yëpp mu bàyyi ko ba mujj doon nag nit ku mat koo xam ne la'allakum tattaqun.
Daal di sell, daal di sell. Jërëjëf, jërëjëf Mame Cheikh Rafa. Mel na li des ci waxtu wi bëreetul, xanaa dañuy jeexale rek tey ci bisub it bi niñ ko baaxoo defee Touba. Julli nañ, wax dëgg Yàlla, joxe li nga xam ne mooy sunna si kem nañ ko baaxoo defee, tel Sëriñ Fallou mu Sëriñ Abdul Xaadir, waaye teewaayu Cheikh Mouhamadul Mountakha. Gannaaw ba mu jeexee, sëriñ bi yëkkat na fa ay kàddu, kàddu yu am am solo, waaye kàddu yooyu dañ ciy jël ñaar wala ñett rek ñu jàngat ko ci diggante lu tolloog 5 simili. Sëñ Maam Cheikh, mooy ci ragal Yàlla, jaam Yàlla, ragal Yàlla, ak it fonk suñu taalibe ak jikko ju rafet. Maanaam ragal Yàlla, fonk taalibe ak jikko ju rafet. Ñett yooyu boo ma ko doon faram-fàcceel ci waxtaanu Sëriñ Muntaxa yi nga xam ne def na ko tey, te mu gàtt lool lool, waaye mel ne lëmboo na mbooleem luy jëf ju baax rek.
Ci li wax ci wéetal Yàlla, déglu naa ko.
Li wax ci wéetal Yàlla ak ci li wax ci nu mu tuddati, jikko ju rafet.
Makaarimul axlaaq.
Waaw, yooyu daal lañ bëgg nga faram-fàcceel ñu ci diggante bu gàtt rek.
Awalu waajibi alal muridi taxsilu saadihi min at-tawhid. Sëñ Tuubaa moom ne li njëkk ci ab murid mooy mu am tawhid, mooy bañ a Yàlla boole Yàlla ak dara.
Boole Yàlla ak dara mooy lan?
Boole Yàlla ak dara mooy lépp loo xam ne nit da koy def di ca jublu ak jaamu, di ca yaakaar maanaam dàq ay lor ak ñoddi njariñ ku dul Yàlla, loolu dafa araam. Kenn manta lor ku dul Yàlla, kenn manta jariñ ku dul Yàlla. Waaye nag amul lenn lu Yàlla jox doomu aadama ci kaw suuf it te jaarilu ko ci doomu aadama. Dégg nga wax bi? Atiihu llaha wa atiihu rasul wa ulul amri minkum. Bokkaale nag mooy lépp loo xam ne Yàlla rek ko man wala Yàlla rek ko jagoo, nga jox ko doomu aadama.
Jël cërub Yàlla jox
Jël cërub Yàlla jox nit rek mooy bokkaale d'une manière générale. Nga ñëw ci man, ma ne la de ci weer wi nangam ak nangam ak nangam ak nangam dana xew. Donte Yàlla may na la ko nga di ko xamit, yow waroo ma ko wax. Ndax yamhu llaahu ma yasa. Man nga ko wax ba noppi Yàlla far ko. Te yow fekk gisoon nga ko ba noppi, te lu nekkoon la ci lawhul mahfuus ba noppi Yàlla far ko ngir bëgg laa toroxal. Daam benn nitu Yàlla boo xam ne ndaw si daf ko ne damay def saa bu ma ëmbee rek doom ju jigéen laay am, ma bëgg nga ñaanal ma am doom ju góor. Mu ne ko xam sama borom xamal na ma ne ki nga ëmb góor la. Ba waa ji juddoo yor cëri góor, waaye sexe bi di sexe jigéen. Mu ñëwaat ci nitu Yàlla, mu ne ko Yàlla xam na ne bi ma lay wax ne la kii góor la, dugal naa sama loxo ci kattanug Yàlla ba téye ci sàkkara si doog la ko wax. Waaye fekk gi ma fekk Yàlla ci wàllam moo tax mu toroxal ma ba ma ne tott ba wan ne ma mbir yi doo ci dara. Yamhu llaahu ma yasaaw.
Wa yusabbit.
Yàlla day fekk loo xam ne newul na ci lawhul mahfuus, mu far ko def fa leneen te du wàññi ci nguuram dara.
Déedéet.
Kon loolu pour wan la ne Yàlla rek mooy buur. Lépp loo xam ne Yàlla rek ko mérito, kenn du ko jox nit. Kenn du jël place Yàlla jox ko doomu aadama. Sëñ Tuubaa moo tax mu ne li war a jëkk ci murit bi mu xam ko nag mooy loolu. Waaw. Awalu waajibi alal muridi la wax. Taxsilu saadihi min at-tawhid. Li jëkk ci ab murit mooy mu am ak gëm Yàlla gu wér. Wa ay suma taxaf ila akal ahad. Sëñ Tuubaa dafa defoon ba ne lastu axaafu durra xalqin ba'dama fawwadtu amriya ila rabbi sama. Fo loolu mooy dëgg dëgg dëgg. Ayaa bahru wahid laa tusallis fa rabbuna taala ani taslis akri. Kooku tawhid, Sëñ Tuubaa tawhid ci moom la wàññi. Katabtu wa kulli faaraxa zanba wa sirka. Masta jege bokkaale, masta jege wéetal Yàlla, ci moom la fekk baax.
Waaw, wa kulli de leer na ma, wa kulli faaraxa
Daa am ku ñëw ne ko kii sama jaam la, mu ne ko boo ko moomee moom ma, maag moom ñoo bokk borom.
Ci lu wér.
Kii sama jaam la, mu ne ko boo ko moomee moom ma. Sëñ Tuubaa moom kuy wax bokkaale jëpp masta jege bokkaale. Yàlla rek la mas di wéetal. Boo demee ci xasida gim tudd, gim tënkee lay sel biir, nga xam ne ci mbootum Lixlaas la ko liggéey. Boo duggee ba ca biir di nga xam ne dëgg dëgg wéetal Yàlla Sëñ Tuubaa ko def. Dégg nga wax Sëñ Muntaxa wax nag ne nit ñi nañ delluwaat ci wéetal Yàlla, nañ delluwaat ci maanaam mooy ci seenug taalibe.
Taalibe.
Ak taalibe nag mu ngi ci jëf, waaye newul ci wax. Jëfe ndigal, bàyyi tere mooy leer ak lëndëm, mooy guddi ak bëccëg. Xam nga mutasawwif yi ñoom guddi ak bëccëg duñ ko firee leer ak lëndëm, leer ak lëndëm tim duñ ko firee leer ak lëndëm, waaye jëfe ndigal bàyyi tere la ñuy firee leer ak lëndëm.
Xanaa loolu dina jekk ma leeralal la ko.
Waaw, yàlla na loolu kay.
Silmaxa si nga xam ne, silmaxa si nga xam ne dafa tëdd ba xaaju guddi, mu jël ab tumam fëgg ko koy wommat, ne ko dama bëgg a dem ginnaaw kër ca salaan ba. Dana ko yóbbu ba ca salaan ba, mu dem ginnaaw kër, del siwaat ci néegam, du dal ci dara, dara du dal ci kawam. Xanaa kooku kon leer gaa ngoogu ne naññ ci biir lëndëm gi.
Waaw.
Waaw, moom bu xaaree ba digg bëccëg, leer gi ne naññ, jant bi ne dang, mu yàkkamti rek wowul waa ji koy womat, samp aw xelam, day tàbbi ci kàmb wala mu dal ci dara, wala ñu ne ko toppal sa ndeyjoor. Xanaa kon lëndëm gaa googu ne kukku ci biir leer gi.
Yuliju layla fi nahaari wa yuliju nahaara fi layli.
Yuliju layla fi nahaari wa yuliju nahaari fi layli. Léegi nag Yàlla mooy jël leer, mooy jël leer dugal ko ci biir lëndëm, di génnewaat lëndëm ci biir leer, di dugalaat lëndëm ci biir leer.
Cey.
Jëfi ndigal bàyyi tere nag mooy lëndëm ak leer. Képp kuy jëfi ndigal yaa ngi ci biir leer gi, doonte daa lëndëm, parce que yaa ngi wommatu. Maa gisan bil kitaabi Yaa ngi wommatu.
maska dariri.
Ki nga xam ne nag dafay bàyyi, da bàyyiwul tere yi, kooku mu ngi ci biir lëndëm gi, doonte daa ne ci leer gi. Lu mat a bàyyi xel la. Te loolu sëñ Basiroo ko waxoon. Sëñ Basiru Mbàkke mii waajur Cheikh Mamadul Muntaxa dafa waxoon sama bàyyi ne ko Omar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Yàlla lii du ci jug, lii du ci jaar. Sama bàyyi ne ko Mbàkke, lim du jug de bëgg naa koo xam.
Du ci jug, du ci jaar.
Lii du ci jug, waaye lii du ci jaar. Sama bàyyi ne ko lim du jug bëgg naa koo xam. Mu ne ko lim du jug mooy def lu kenn xamut. Mu ne ko lim du jaar nag, mu ne ko mooy def lu gënut. Te dégg nga sëñ Muntaxa nee na Yàlla du def lu baaxul, du def
lu def lu gënut, waaw.
Kon doomu aadama dafa war a gërëm dogalu Yàlla, ndax li nga bu fekkee ne li Yàllay dogal am na lu la ci naqari, yow it na la wér ne li ngay jëf am na lu ci naqari Yàlla.
Wallahi. Te sa ngëm matagut sax nag.
Sa ngëm matagut. Balaa sa ngëm a mat, lu Yàlla dogal da lay neex, Lu mbaa mu neex la.
Da lay neex.
Lu Yàlla dogal da lay neex, ndax murit dafa am baasin. Mooy baasin am fer ijji amuk mokkal. Baasin bi mooy doo farfarloo, doo fir nit ci sa doole, doo fir nit ci sa alal, doo fir nit ci sa xam-xam, doo foñ kenn ci jikkoom. Looloy baasinu murit.
Looloy baasinu murit.
Fer ijji gi nag mooy lu Yàlla dogal mu neex la, lu mu ba mu neex la.
Ah, kon xanaa mokkal ga nag moom.
Waaw, fer ijji gi mooy bu la sa doom gënee nga topp ko. Waaw kay, bu la sa doom gënee ko.
nga topp
Bu la sa bàyyi gënee nga topp ko. Bu la sa rakk gënee nga topp ko. Bu la sa mag gënee nga topp ko. Ku la gënut nga di ko daw.
Waaw, loolu
Fer ijji gi nag mooy la Cheikh Ibra Fall waxoon ne lu Yàlla dogal mu neex la, lu mu ba mu neex la. Te man Cheikh Ibra Fall xool naa ba xam ne Sëñ Tuubaa la Yàlla dogal.
Neex na ma.
Te neex na ma.
Neex na ma. Jikko ju rafet Jikko ju rafet.
Kon loolu mooy mbir mi.
Moom sax xaw nga cee ñëw ci bi ngay ñëw ci ragal Yàlla ci diggante.
Xam nga Ibnul Xayim dafa waxoon ne léppi diine mooy jikko ju rafet.
Waaw, addiinu kulluhu xuluqul hasan.
Léppi diine rek mooy jikko ju rafet. Jikko ju rafet nag dañ koy def ci nit. Xam nga boo jëndoon ciment bëgg a tabax, doo ma ko jox man mi dut maçon.
Déedéet.
Ndax loo xam ne boo xasee jaxase ciment bi ak xeer yi ak suuf si, bàyyi ko fii 24 heures, boo ñëwee da nga koy toj, dootoo ko mën a toj. Kon loolu koo ko jox mu di ko jaxase, ku ko xam lay doon ba mën la ci defal immeuble bu mel nii. Yar boobu ñu yar nit nag, di ko tarbiya, di ko tasfiya, di ko tarqiya, moo koy yóbbu ci mu am makaarimul axlaaq. Waaye ni jamono yàqoo nii tey fi ne, li muy wane mooy yar bi ci boppam la nit ñi defatut. Waajur yi ci boppam ñoo démissionné ci doom yi. Léeg-léeg nga gis koo xam ne sax magum jëmm lay doon, sol yére yu rafet, nga naw ko lool, xeemem ko lool ci melokaan ak jëfin ak gisin, waaye bu waxee nga xeeb ko.
Wala mu jëf.
Yow boo xoolee réseaux sociaux yi, ñi ciy saaga ñëpp dañuy sol yére ay góor yi, ñu góor yiw la ñuy doon, waaye dañuy saaga. Nga xam ne loolu jikko ju rafet amatu fa, ndax saaga moom mooy li gën a bon ci ab jullit. Jullit boo xam ne làmmiñ wa dafa ñaaw, Sëñ Tuubaa neen lu mu jaamu jaamu Yàlla it du dem àjjana.
Man kay gis naa ci koo xamee ne mu kàllaf la, béjaa baa ngi weex tàll, mu ne nee nañ Tuubaa, nee nañ moo jël raw gàdd ci alxuraan ji. Daal ne waaw, loolu dëgg la, waaye moo jël raw gàdd ci bokkaale, ci koo xam ne kilifa la, bopp baa ngi weex tàll.
Waaw, xam nga tooñ mënta weesu. Kocc Barma nee na wolof bu ko kenn tooñee day xas aw askan. Bu ma Seex Si la Taalib mii tooñee, nga xam ne moom moo ma tooñ, ma war koo lijjanteeg moom, dama ko fi jël dem ci ay bokkam. Noonu la wolof di, wolof noonu lay xeexee. Te loolu moom jëfi ceddo la. Koo xam ne buy xeex wala muy xuloo day jéggi ca kam ko war a séqal. Wolof kenn lay tooñ nga xas mbooloo. Da ngay fekk mbooloo moo xam ne ñëpp dañuy tege ci yoon, am ko ca tegewut ca yoon. Au lieu kon nga ne xoolal waa ji, nga ne xoolal mbooloo mi.
Loolu mooy isaa xaasama fajara.
Isaa xaasama fajara. Dafa waxoon ne ayatul munaafiqi salaas. Bu la joxee rendez-vous day faussé.
Bu waxee.
Bu waxee fen.
Buñ ko wóoloo mu wor.
Waaye bu xuloo nag Defu kàccoor.
def kàccoor.
Saa bu xuloo rek ak kàccoor da ciy feeñ. Mooy dalay xas, xas say maam, xas say waajur. Waaye bokkaale moom, bokkaale moom. Boo ñëwee Touba gi nga xam ne amul discothèque, amul bar, amul hôtel. Yaa ngi dégg?
Amul stade football.
Amul statue.
Am ah?
Amul statue.
Amul statue benn.
Amul babi.
Amul babi.
Amul terrain de football, amul ah.
Amul basket. Amul damier. Ah, amul bëlot.
Fees dell ak i jàkka.
Fees maanaam.
Ak i daara.
Ak it maanaam jàkka yi moom ak jumaa yi moom, bu fekkonte ne Yàlla dalaa may maanaam nga mën leen a recenser, li ma mën a waat mooy ëpp nañ moom 300 moom.
500 rek lu tegal.
500 rek lu tegal. Ñoo xam ne benn bu ca danañ ci julli àjjuma. Dëkk boo xam ne kenn du fi tux cigarette, kenn du fi naan sàngara, jenn jigéen amu fi carte wu muy jaayi boppam, ab hôtel amu fi, discothèque amu fi, Deesu fi mariage, deesu fi bëlot, yaa ngi dégg, deesu fi babi, deesu fi supporter jigéen ci moto, deesu fi def boppam neen, deesu fi sol luñ fant, deesu fi sol luñ xar, góor du fi bëndum noppam, du ruggi tubayam, yaa ngi dégg, doo fi dégg sabar, doo fi dégg musique.
Kenn du sol tubéy.
Boobu dëkk boo nee dëkk la bu ñuy bokkaale Yàlla, yow xamoo lan mooy bokkaale.
Déedéet, déedéet, ak soxor ak loolu ak soxor.
Loolu soxor rek la, waaye nag yonent bi dane woon wa iyaakum al hasad fa inna al hasad takulu hasanat kama takulu naarul xatab.
Loolu ak soxor Al hasad
Mooy tudd ko leen iñaan, ndax iñaan day lekk jëf ju baax.
Waliyaasu billah.
Jëf ju baax ni sawara di lekki mat. Te ñu bëree bëree bëri li leen dal ci Touba mooy màggu gu gaaw gi.
Waliyaasu billah.
Te sëñ Touba dafa wax ni ma liggéeyale Yàlla ba ma koy liggéeyal, maanaam fooxaluma ko, waaye moom it bi mu may fay fooxaluma.
Fooxaluma.
Te nii mu mel nii ni lay mel ba adduna tukki.
Incha Allah.
Dëkk bu amagul 150 at. Waaye borom dafa amoon al iradatu qawiya, mooy décision ferme. Xanaa xamu ne seex, sëñ Tuubaa dem na ci géej gi ba ñibbi si amul 50 at. Loolu mooy yitte. 40 at yu manqué 3 weer la gis yonent bi fii ci Daaru Xudoos.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dem Mbàkke Baari def fa 3 weer. Di dugg xalwatu.
40 ya mat.
40 ya mat, mu dem ci géej gi def fa juróom-ñaari at lu manqué 50 yi lu manqué.
47 ans.
47 ans la am bi muy jóge ci géej gi, te man am naa 50 te defaguma dara. Kooku mooy ki nga xam ne li Yàlla bëggoon moo ko ko defal. Daf ne musuma tooñ sama borom, musuma tooñ sama ma mënuma tooñ sama morom, donte am na ko, dañuy wax moom amul morom, waaye waxin la. Lu Yàlla ma sa dogal neex na ma, lu ma mas a sant def naa ko, lu ma tere bàyyi naa ko, te lu mu dogal ci man neex na ma. Wax naa ngeen dégg, jëf naa ngeen gis, bind naa bàyyi leen fi, kenn mënumaa tuumaal. Daal di koy seede nag ne li yashadoo dahra anni muminun abadan wa muslimun muhsinun ma hasbiyallahu. Sëñ Tuubaa mumin la, muslim la, muhsin la.
Ba pare doyloo Yàlla, ma hasbi Allah.
Ma hasbiyallahu. Te léppam nag xoolal yaa xayra dayfin ak yaasal busaaraati. Nee na ñaari xasida yooyu, bi ma taalifee gii di ci gàttandu koor gi ak bi ma taalifee gii di ci gunge koor gi, maanaam diggante boobu lekkuma ci lu cin togg. Waaye boo déggee li muy wax ci biir xasida gi, man qaala lii qablu anta al yawma muqtaribun inda nasara sawi asyafi wa shumari jawaabuhu hasbiyallahu alhasibu huna wa huwa alhafisu lasi yuxni ani sumari.
Ci Yàlla.
Mas ngaa dégg loolu?
Wallahi.
Man qaala lii qablu anta al yawmu muqtaribun inda nasara sawi asyafi wa Ñooy borom xeej yi di borom jaas.
sumari. Jawaabuhu.
Sëñ Tuubaa ne déglu sa tontu, jawaabuhu hasbiyallahu alhasibu huna.
Cey.
Te booba xobi garab lay dagg di ko yëy, moom lay dogo. Diggante ñaari waaw yooyu, diggante yaasal bu saaraati yaa xayri day, nee na lekku ci lu tege ci cin, xobi garab yu lewet yi lay dagg di ko tucc tuccal. Mais kooku li ko Yàlla jaraloon da ko jaralu ko kenn. Kooku nag bu ko Yàlla mayee lii mu ko may, mu dëkk ci réew mi di africain di sénégalais, bokk ak yow continent bu mu dëkk, maa ngi waat ci sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa bu ko naar yi amoon kenn dootu dégg. Sëñ Tuubaa bu ko tubaab yi amoon kenn dootu dégg.
Ndeysaan, Cheikh Mahi Niass barki dem rek seede na lu mel noonu.
Cheikh Mahi Niass mu baax mi nga xam ne ndeysaan wa man yasir li siwal maahi. Wa man yasir li siwal maahi.
Ku dox jëm ci ku dul almaahi.
Fa sayruhu inda ahli sayrikal xatini. Xam nga sëñ Tuubaa, xoolal Mouhamad Mahi mii. Mouhamad Mahi mii di seede ci sëñ Tuubaa lu baax. Demal ca xattaaba. Wa man yasir li siwal maahi. Maahi mooy aji farji Wa man yasir li siwal maahi wasilatana fa sayruhu inda ahli sayrikal xatani.
bàkkaar.
Moo tax Mouhamad Mahi mii dem ba Madina al Munawara, am ku koy laaj sëñ Tuubaa, mu ñëw di ko seede ngir moom du ndamal boppam a ko ñor, mais ndamal Sénégal rek. Baye Niass.
Loolu mooy ñàkk ñaan.
Alaaji Ibrahima Niass Baye mii waajuram. Demal ca Ruuxul Adab, xat xaala fi haasal majaalil Almalikiyu
amjadu. almalik qadimu taaha almaliki yu ahmadu.
Maliki yu ahmadu. Fa laysa yuksibu sawaadul jismi fata wa suu al fahmi.
balaa data
Kon bu doomam ñëwee tey di Maahi, te sëñ Tuubaa ne woon wa man yasir, wa man yasir
li siwal maahi wasilatina.
Wasilatana fa sayruhu, moom mu dem Madina ñu di ko wax loolu. Loolu dafa am lu muy isaara rek, dafa am lu muy junj rek. Bu ko defee mag ñu baax ñu foofu la ñu nekkoon. Dégg nga, mag ñu baax ñi foofu la ñu nekkoon. Sëriñ Tuubaa moom, Sëriñ Tuubaa moom mooy koo xam ne.
Xam naa ñi ngi wax ne waxtu yi jeex na, xam naa dañuy tënk foofu rek eggale ci sëñ Tuubaa gi, bu ko defee ñu daanele fi.
La ko sëñ Moussa ko wax ne ko yaa ñu ximbee ca naari, yaa ñu tëree xam, su dul ko nag yow Su dul ko nag yow, ñu ngi mel ne nasaraan.
Xembe.
Yaa ñu xembee ca naar yi. Sëñ bi dafa fekk ñun ñëpp ñu war a dem sawara, mu dabee ñu fa, dagg suñu njoñ, sang ñu ci salsabil, goreel ñu, dig ñu àjjana te am ko.
Ci.
Ndax ki sañu digge àjjana day yemale doomam ak doomi jàmbur. Wallahi sëñ Tuubaa loolu tax mu sañu digge àjjana, ndax Yàlla da koo may ku ànd ak moom dem àjjana. Loolu sëñ bee ko wax. Li kulli man biya taxalaqa naja min kadri dunya Loolu waxi sëñ Tuubaa.
wa fi yawmi naja. Kullu muridin bi yelo si yasxudu fa innahu min al asab Macha Allah.
mubahadu. Kon loolu Kon sëñ Tuubaa, africain yi nga xam ne ñoom ñoo ko bokk, di sénégalais rawatina, moo xam ay jullit lañ, moo xam ay murid lañ, moo xam luñ mën a doon, nañ tiitaroo seen maam ji nga xam ne ñoom képp ñoo ko am ci àdduna, keneen amu ko. Yaa raa iman misla sayxi mahlan falasta tara.
mahlan falasta Ndeysaan.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, tur wi wuyoo na, tur wi wuyoo na turandoo wi. Wax dëgg Yàlla, bëgg gi Serigne Touba ak waxtaane gi, xam gi, foo ko takk rek weesu na ko. Xam naa li ñuy wax nag, li duf ci ndag wi xëjandoowul ci cin li, xañ na ci sax, ndax dañ koy def benn benn. Moo tax incha Allahu taala jombul yeneen i jataay dañ ko séntu am ak yéen. Ñu ngi lay jaajëfal baax, di la sant bu baax a baax. Kontaan nañ lool lool lool. Waxtaan ni ñu ko doon séenoo, wax dëgg Yàlla amee nañ ko sax nu kawe njort. Tey teewul lu nga ñëwee yàgg na lool, nga tardé fii ba bañ la ko waxee diggante coordination beeg yëpp dekk diggante bu gàtt, waaye nga am disponibilité wax ne lu jëm ci Serigne Touba doo ko gàntal, daal di ñëw nii. Wax dëgg Yàlla.
Moom kay xanaa bi ngeen ma ko waxee bi ma ñëwee lépp lépp xanaa ci 2 waxtu rek lay toog.
Waaw, mi ngi noonu.
Waaye ndax man ku ma woo ci sëñ Touba rek, damaa jàpp ne man maa la war a fay.
ndeysaan, Wallaay ndeysaan.
Am na nag ñu ma du dem ci ñoom.
Ndeysaan.
Am na ay télé yoo xam ne buñ ma invité damay lànk, ndax ñooña moom waruñ maa invité ci sëñ Touba ñoom. Moo tax maanaam ñoom ñëpp a may invité nag, waaye kenn du ma fa gis.
Ndeysaan.
Waaye Touba TV ak yéen ñeeg Lamp ak yooyu, ku ma woo rek ma dikk.
Incha Allah.
Asalaamaaleykum wa
Incha Allah, incha Allah. Rawatina nag bi nga xamee ne bii nii bépp presse locale bi nekk ci Touba, li ci ëpp mën nañ ne bu doon 100 la, mën nañ ne 90 yëpp ñoo booloo doon benn. Fi mu ne nii ñu ngi lay seetaan ci ay seen YouTube yu wuute yu différent yoo xam ne fu nekk ci àdduna ñu ngi koy bàyyi xel ak ci biir dëkk bi. Ngir lan? Ngir dundal bis bii de bisub Korité, bañ a toog noonu rek lekk ak naan ak ni ko siisa si yeeg looloo yi defee ñoom tafaaloo ñoom ñenn ñi lekk naan beñe ak yàpp waak boisson ba ak yooyu rek, waaye dundal ko ci jaamu Yàlla, dundal ko ci ruu, dundal ko ci fàttali ko, dundal ko ci jàngat. Kon xanaa dañ lay bàyyi nga tàggoo rek, bu ko defee ñu daal di yëkkati jotaay bi incha Allah.
Waaw, moom kay tàggoo woon naa sax. Xanaa li may def rek mooy dellu di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha rek. Gor su gore soosu, murid saadix, ku gëm sëñ Tuubaa te bëgg ko te doyloo ko. Moom rek lañ fi mës a gis ci kilifa mu ne xool leen ci man. Te loolu dafa baax ci ab yarkat mu ñemee wax ñi muy yar ne leen xool leen ci man. Léeg-léeg gis waajur woo xam ne du ñemee wax doomam xoolal ci man. Léeg-léeg gis mag joo xam ne du ñemee wax doomam xoolal ci man. Léeg-léeg gis nijaay joo xam ne du ñemee wax jarbaatam xoolal ci man. Léeg-léeg gis ndey joo xam ne du ñemee wax doomam xoolal ci man. Parce que am na gàllankoor buy tax ñeme wut a wax doomam xoolal ci man. Cheikh Mahamadul Muntaxa nag xam ne amul lenn lu ko jam ci genn wet, mu ne yéen murit yëpp damaa bëggoon ngeen xool ci man. Kooku moo jara xool, moo jara àndal, moo jara roy. Yàlla na fi yàgg te Jërë ngeen jëf.
Amiin yaa rabbi. Amiin, jërëjëf maam Cheikh Fall, jërëjëf. Ñu ngi lay jaajëfal baax, di la sant, di ñaan suñu borom mu fay la te gën laa defal ay tawféex ba nga gën a mën a taxawee liggéey bi ci anam yu gën a yaatu, gën a tawféexe. Di jaajëfal ñi nga xamee ne ñoo nekkoon ci caméra yi ak ñi nga xamee ne ñoo nekkoon ci réseau bi, ci moo xam fii ci suñu ginnaaw la wala ci biir, ak ñi nga xam ne ñu ngi koy topp di ko bàyyi xel yëpp. Di leen jox dig daje nag balaa yàgg léegi nis tuuti ñu ñëwaat ak yéen ci yeneen jotaay. Am na ay rendez-vous yoo xam ne joxoon nañ leen ko te incha Allahu taala fas yéene nañ ko matal ànd ko yéen. Haza wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
فيا ولي من زازها الفجار إلى الجنان العمر لن أجارا. طيب لي من زهزها الفجار إلى الجنان العمر لن أجارا. إن ابن عبد الله قد لم يرد في الخلق مثله ولا فيهم يرد. براءة المختار في الأخلاق يغتسى بها هدى الخلاق. صلاة ربي بسلام السمد على وسيلتي له محمدي. فقد يا واسع يا مريحي سجني وكنت لي بتسريحي. رديت عني ورضيت عنك يا من إلي جاء جميل منك. أورثني مواهب الأكياس يا من سبى صدور في قياسي. لك توجهت بشكر صدرا منك إليك مطمحوت الكدرا. خدمة خير الناس بالجناس.
وغيري بك مع أدناسي رد الذي أما جهاتي في الأذل من المكاره لقتلي من عذل. رد الذي أما جهادي في الأذل من المكاره لقتلي من عذل. إلى من غير انتهاء قتام مسرة وبالمنى لي جتا. دفتني سرا نفى الفجارا إلى سواي محرما من جارا. جذبتني سرا نفى الفجارا إلى سواي محرما من جارا. والجزاء والثواب والأجر وما بتعبه بلا إثبات شيء منه وإثبات راحة بلا رد شيء من أكتئاب بفضل الله تعالى تبارك وتعالى.